Les lieux. Du coup, visiteurs yi mënatuñu effectuer ziyaaru seen wayjur yi nga xamante ni ñoom ñoo dëddu. Dama bëgg ñu ànd dem xool vidéo bi nga xamante ni dinañu wan exactement l'état des lieux des anciens cimetières de Touba.
C'est ça l'actualité.
Aïcha, mooy image yi nga xamante ni moom la ñuy gis ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca gox ba amatuñu accès ci yooyu les cimetières, ndax fii Sénégal ku ne xam na ni nit ñi dañuy faral di dem cimetière di ziyaare ji seen waajur yi nga xamante ni ñoom ñoo dëddu. Mais bu demee ba ku tàmm di ko def, par exemple am sa routine chaque vendredi, comme tey damay dem ziyaar sama papa bu laaxu wala sama yaay bu laaxu, aujourd'hui tu ne peux pas. Pourquoi? Parce que les eaux d'inondation dañu daal di yàq tomb yi, yàq tombo yi. Loolu dafay vraiment, vraiment, vraiment alarmant. Ahmed, yi dul sax ay images yoo xamante ni nii dafay neex a gis.
Mais xam nga na fi boo demee bay ëngamloo, lii moo jaroon a ëngamloo waxtaan ci.
Boo demee bay.
Waaw, baatu wolof bi dafa diis. Boo demee bay loolu di waxtaan, maanaam réunion ak séminaire yu ni mel mooy ëngamloo ci wolof. Boo demee ba koy def, yii moo ko mérité woon, sujet yii, sujet d'urgence yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla dafa bokk ci dundinu doomu aadama. Boo xoolee ci image yi gaa yu xare ñu seen TV yi di wane, da ngay gis ay tànk yu xaw a pataugé ci ban bi noonu, ci tooyaay bi, nga xam ne kii boo demee dafa débrouillé. Gis nga marque tànk yooyu, dafa débrouillé ba ñëw xool ci nitam bi nga xamante ne nii moo fi nekk. Mu nekk loo xam ne dafa sacré ci doomu aadama, mais way dawlu bi soxla ko, moom miy dund soxla ko. Xam nga ci suñu diine, ki dem dafa soxla ay ñaan, ki mu fi bàyyi soxla di ko ñaanal. Ndax boo koy ñaanal moom mu dem àjjana, moom dalay ñaanal pour nga yàgg fi, pour di ko gën a ñaanal. Donc vice versa la. Donc nag loo xam ne dafa ñun ñëpp dañ koo soxla, war koo jëfandikoo. Tey ay sàgganteewu ñuy dund ci kaw suuf, ñu dénk leen ba lii am ci. Barki démb rek damay waxtaan, ma ne sama benn xarit di naan ma ñaanal ma ma nekk président de la République. Ma ne ko man de bëgg naa la bëgg goo xam ne bëgguma nga nekk président de la République. Mu ne ma loo ma soxoree loolu? Ma ne ko parce que responsabilité bi nga xamante ne bu subaa liir ba juddu ca jamono ja nga nekkee président de la République daal di delluwaat sax, Yàlla da lay laaj ndax jëloon nga matuwaay yépp ba liir ba delluwaatu. Moo tax souvent damay tàmm di wax ne fële ca États-Unis bi nga xam ne dañoo fonk bakkanu doomu aadama, ci ñiy liggéeyee ci maternité yi, ku ciy xëy si sa avocat day ñëw xëyaale toog ci bunt bi. Xam nga lu tax? First bu liir bi delloo, yow garde à vue nga jëm, dégg.
Directement.
Américain gëmul liir bu juddu léegi daal di dellu. Parce que naan Yàlla amul temps wu defar nit léegi yóbbuwaat ko. Yow da ngaa am, da nga cee war a am responsabilité. Te loolu nag moo tax En yegg si.
Abdoulaye Fam pare na. Amee dinaa ñëwaat ci yow léegi parce que on est en direct fële ca Touba ci ancien cimetière yi ak Abdoulaye Fam mi nga xamante ni moom moo fa nekk di enquérir ci situation bi. Papa Abdoulaye, noo def?
Maa ngi lay fay, ma fii.
Yaa ngi ci ancien cimetière yi.
Tout à fait, dëgg la. Ginnaaw ma leen nuyoo ba pare, Nafissatou, maa ngi lay nuyu, di nuyu plateau Yoor Yoor, di nuyu mboolem téléspectateur boo xam ne taamu na Yoor Yoor di ko suivre tous les jours. Dëgg la li nga wax, mooy ñu ngi fii ci jann sayu njëkk yi, mooy les cimetières, les anciens cimetières, maanaam armeel yu njëkk yi nga xam ne ñoom ñoo sëñ ci Touba, cosaan la ci Touba, moo ànd ak Touba. Mboolem koo xam ne murit nga, ñu ci ëpp fii lañ leen rob. Bokk na it ci njabootu sëñ Touba yi ñu ci ëpp, ña njëkk ñëpp ñi ci ëpp fii lañ leen denc. Kon armeelu Touba dafa bokk ci Touba, ba tax na lu ñu war a fonk la. Waaye ci kii bi nga xam ne moom la ñu génn, nawet bii ñu nekk nii, dafa bëri woon ndox ba nga xam ne tax na armeel yi bokk ci li nga xam ne moom mooy les plus sinistrés ci Touba. Ni mu ko defee Ngiraaneen, na mu ko defee Dégg Dakar, na mu ko defee Feto, na mu ko defee Tawfeex, na mu ko defee Kawsara ak yeneeni quartier yoo xam ne ndox mi da ko mujjoon nangu, noonu la ndox mi nangoo fi nga xam ne moom moo di armeel yi. Léegi nag maa ngi dend ak Matar Kane mi nga xam ne ñëpp xamee nañ ko ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam ak pas-pasam lu jëm ci liggéeyu yittey Sëñ Touba, mu bokk ci Muxaddamatul Xidma. Moom lañ taxawal nii, fas yéene waxtaan ak moom ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon jànkuwanteel ci armeel yu njëkk yi nga xam ne certes robatuñ fi kenn ndax bàqee la ñuy robe léegi, waaye teewut Nit ñi dañuy ñëw di visiter li nga xam ne ñoom ñooy seen mbokk yi ñu fi rob, di leen ci ziyaara si, di leen ci ñaanal si. Waaye loolu mënatuñ ko woon a am ci nawet bi ndax ndox mu bëri. Ndox mi nag wàññeeku na, waaye taxul mu dem ba tey, am na fu fi des. Maxtaar, nu ngeen dundee problème bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu tey ziare mbooleem ñi seetaan seen TV, di ziare waa plateau yëpp, waa Yoor yëpp, di leen bégg bu baax, di ñaan Yàlla ndam ci liggéey bi. Ni ko nga waxee sëñ bi, ay armeel moom ni ko ñëpp xamee, day barab boo xam ne nii ñëpp ko bokk, ndax ku ci ne danga ci am sa mbokk wala sa wëlëre wala sa xarit. Ba tax na bu dara xewee ci kawam rek, ñëppay àndandoo pour jéem koo wutal saafara. Ni nga ko xamee nag, ay semaine ci ginnaaw rek, fi ñu taxaw nii sax mu fi taxaw, fi ñu taxaw nii moom mënu fa taxaw, ndax ndox mi dafa duggoon ci biir armeel yi ci mboolem barab yëpp. Rawatina nag wetu wet gi féete wàllu njenne, bu ndee fa nga soog dafa xaw a xóot, dafa xaw a xóot, ba tax na ndox mi duggoon na fi ba def fi ay yàqu-yàqu yu baree bari. Ndax xam nga ne ab dencukaay du kër, amu koy kuy fat, amu ko fetal ñi, bu duggee rek day xas jàll ci barab yëpp. Loolu moo ne woon jafe-jafe bi. Bi ñëwee xool ko, xam ne lii moom jafe-jafe la boo xam ne nii metti na, waaye nag ndegam ñi ci kaw suuf di dund ñoo dund jafe-jafe boobu, sàkkaa kon armeel yi. Ñu ne kon nan wut pexe rek moo xam ne nii lañuy lal ngir wàññi ndox mi ba nit ñi bëgg a ziar wala ñu bëgg a defar seeni barab ñëw xool si ko man fee ñëw. Ci loolu la daayira bi toog waxtaan ne kat ñun doomi dëkk bi lan, waaye liggéey te dafa am nu mu koy nose.
Mu gaaw rek.
Nose bi mooy nan def pexe yi suñu pexe bopp, waaye nan ko yaatal. Comme que dëkk bi am na boroom, jël ko boroom dëkk bi. Ginnaaw bi ñu toog ak préfet bu Mbàkke, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, wax ko jafe-jafe yi, mu ànd ak équipe waa ONAS ñëw xool ko, gis ne ndox mi bari na lool te bokk na ci barab yi war taxaw. Mu jox ndigal ONAS ñu wut ay pexe. ONAS daal di wut pexe yi fut fëq fa fuq fenn foo xam ne nii ndox mën na fee ñëw ba ndox mu wàññeeku. Moo indi wàññeeku bii sax, moo indi wàññeeku bii. Ñu ne tamit nan def nii rek ba nawet wàññeeku, bu wàññeeku ba wàññeeku, ñu mën ak si biir kii bi, xool ba xool fi gën a xóot ak fi gën a kawe, def ci ay pexe ba tawatee ndox mën a àndandoo génn ci biir dem ci réseau bi. Loolu moom la ñu dig ci kanam préfet ak mboolem comité exécutif bu xidma bi.
Dañ leen koo dig pour nawet yi di ñëw, nawet bii di ñëw.
Waaw, dan nañu ndox mën naa génn ni wàññeeku, waaye pour ñu programme ba xam ne bu ndox ñu taxawati, loolu lu mënut a nekk yomb, ndax ndox mi bari na ci juma ci biir barab bi te liggéey bi day jafe, te fi noonu tamit xam ñëpp xam ne taw ba bàyyeegul. Ñu ne ko naan bàyyi ba lii weesu ba mu wow, ñu dugal ay pexe ba ndox mi duutu baree ni mu baree ci biir armeel yi, incha Allah.
Jërëjëf Matar mu Xaddimatul Xidma. Moom ngeen dégg noonu léegi mu doon indi ay leeral rek ci jafe-jafe yi nga xam ne armeelu Touba yu njëkk yi ñu ngi ko doon dund. Nee na nag ndox mi wàññeeku na, certes, effectivement boo ñëwee da nga gis ne ndox mi wàññeeku na, waaye teewut ban baa ngi fi, teewut am na bërëb yoo xam ne ci biir armeel yi kenn mënu faa dem ba tey ji nii, muy bërëb bi féetoo penku, muy mu koy wax njenne. Foofu ba léegi dafa am ay jafe-jafe, waaye bu weesoo ndox mi, ñax mi gis ngeen ko mu ngi fi. Ngeen xoolee ci image yi da ngeen gis ne ñax maa ngi fi aussi. Loolu it beneen yitte la boo xam ne ñoom dañ ciy jublu, dañ ciy war a jublu pour daal leeral li nga xam ne moo di armeel yi, yombalal accessibilité bi, yombalal visiteurs yi, yombalal ñi nga xam ne ñoom la seen waajur ak seen i mbokk ñu rob fii, ñu mën leen di leen ñëw di leen ziyaare, di leen ñaanal tous les jours. Kon Nafisatu ak mboolem plateau bi, lii mooy li ñu leen indiloon tey, doon leen wanale rek ak armeel yu njëkk yu Touba yi nga xam ne yàgg na fi, waaye it njabootu Touba, sëñ Touba yu bëri fii lañ ko def. Kon ñu leen di jox dig daje rek ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf Papa Abdoulaye, di ñaanal képp ku làqu Yàlla yërëm la te xaaral la ci aljanaam yu mag ya. Ñun ñi fi des itam Yàlla yéexe ñu. Amet, ci lii nga nekkoon tout à l'heure, yaa ngi doon wax lu am solo, ndax humainement parlant rek, l'humanisme ne voudrait même pas nit mën a dimbali nit, comme j'ai l'habitude de le dire, toog di ko seetaan, surtout ndox mi bu demee ba yegg ci ay.